Abdoulahi Sarr cité Comico mu ne góor a ngi nii wala jigéen moom dafa wàññi rukon wala sujjóot ci julli, lu muy def yaa Habib? Waaw, rukon de ku ko bàyyi ci julli moom wàññi nga, ku wàññi nag da ngay sujjóot xabla salaam, da ngay sujjóot xabla salaam. Sujjóot it ku ko bàyyi julli da ngaa wàññi, te ku wàññi julli da ngay sujjóot xabla salaam. Xabla salaam mooy avant julli gi di terminé, loolu mooy xabla salaam. Bu fekkee da nga yokk nag, da nga dolli, kon da nga dolli, boobaa léegi baada salaam ngay sujjóot. Boo juumee dolli rukon wala juum dolli sujjóot, boobaa da ngay sujjóot baada salaam. Lan mooy baada salaam? Mooy après julli gi, bu julli gi terminé ngay sujjóot foofu ñaari sujjóot. Mooy da nga sëpp sa jëbi, siggi, dellu sëppaat, siggi, reprendre taay ba ne asalaamualeykum. Bu fekkee nag rakk nag nga bàyyi nag moom complètement, ko moom kenn du ko sujjóotal, duñ ko réparé. Rakk da nga koy indi. Man na bàyyi xel, rakka mooy lu composé sëgg siggi rukon, siggi si rukon, siggi si sujjóot, sëgg si rukon, siggi si sujjóot ak sëpp sujjóot bi sujjóot. Loolu mooy rukon. Ak jàng faatiha, jàng saar, loolu mooy rukon. Yooyu nag soo ko bàyyee moom, boobu soo ko bàyyee moom kenn du ko réparé, sujjóot mënu ko réparé. Nooy def? Indiwaat ko rek, indiwaat rakka rek. Par exemple soo amee julli gi ñetti rakka, bàyyi nga benn, da ngay indi benn rakka, ñetteel ba nga remplacer ko mu nekk deuxième. Kon léegi amagoo ñett, amagoo ñett parce que bàyyi nga benn rakka. Kon rakka bi nga taxaw mooy nekk sa premier rakka, rakka bi nga faat du nekk ñetti rakka, mais léegi deux rakka lay nekk. Laaj yooyu moo fi jotoon a wàdd. Li si leer si Yàlla, li si lëndëm si gàtt xam-xam la, waaye li ñu si jubloon mooy gën a leer. Di ñaan Yàlla, Yàlla def si kër gi jàmm, xaasal ci borom kër gi Sëriñ Baabu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.